Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Hikma, maa leen nii leen siyaar bu baax. Alhamdulilah, jégalu baax ci yi ñuy dugal rek dem ba tey ñuy dugal te duñ ci mën a boole ay kàddu, waaye nag yaakaar naa ne actualité moom ku ci am 3 fan dong bu ñu dugal leen texte sax, yaakaar naa ne mën a comprendre lu bëri. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, leen ndokkal ci bisu tey bii di ajuma ak weeru bees bii di weeru Saxbaan al Mukarram, doon weeru bëri ay ngëneel. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, asalaam, tawfiix. Suñ mbokk yee nekk ca Moyen-Orient bi di mbokki jullit yoo xam ne ni ñuy daj loo xam ne nii ku doo xalaat sax moom da nga naan mënut nekk, mu ñoo xam ne nii la fay xew lépp yaakaar naa umput ñu bëree bëri wala ñu bëri ñu jeexam lu bëri, muy ay coono yu méttee méttee yoo xam ne ay seen mbokk jullit yu yoo xam ay naafiq lañ, ñu ànd ak yéefar yu bon dina ko teg. Te mbokk jullit yi bu ñu leen xawoon jàppale as néew wala ñu maanu ci rek jàmm am, waaye nag au lieu que ñu leen ci maandu, waaye ñoom dañoo ñëw bokk ca xeex ba, muy li Israël ak Amérique ak Angleterre ak France ak Union européenne def ca bande Gaza, muy su mbokk jullit yooyu ànd ko ay naafiq yoo xam ne nii ay royaume lañ ak i président yoo xam ne bon bon lañ, moo waral la fay xew di fa xew. Te loolu yaakaar na ump kenn. Loolu nag bu ñu ko waxee, ku wax na nga tudd Jordanie, tudd Égypte ak saay-saay yi fa nekk. Waaw, lii waa bande Gaza di daj lépp, wax dëgg Yàlla yi ñoom ñooñu bu ñu maanaam woon, waxuma jàppale ñeex, waaye bu ñu maanaam woon rek jàmm am, ndax ñoom borom dëj mën naa jooy dëjëm. Ndax Los Angeles de lakk-lakk yi musta am ci àddina wala ci li ñu xam. Waaw, kenn déggut lu yàq-yàq yow moom fenn, te déggoo kenn ku ne nañ leen tax jiir, nañ gàddaayaloo ña fa nekk yóbbu leen feneen, déedéet. Jaar woon nañu nañ leen yóbbu feneen, waaye déggoo kenn ku ñëwee yëkkati loolu ci àddina. Te nag loolu li war a tax ñu gàddaay bëri na, ndax ñoom lakk nañ bay bëgg a dee. Waaye bu dee fee nga xam ñoom seen suuf lañ, loo xam ne ku ci ne fa juddoo, say maam juddoo fa, ñu ñëw ne génn fi nag te ci lu benn cause. Waaw, te benn lu benn texte bu mën a tax wala benn cause, waaw, boo mën a tax ñun la jógee fi. Loolu kenn ndax kon loolu bu dul ak toojaange, bu dul ak jalgati, kenn xamul li ak toojaange. Te Yàlla moom bëggul ab tooñkat, rawatina nag motawaate woon yi nga xam ñoo fa nekk ci diggante bi, mooy ñi nga xam ne ay complice lañ, nekk ay jullit. Loolu dal jullit yi rek, buñ dee wax Israël moom day fas lu fii nangam rek la, mooy bunt bi. Waaye nag bu ñu waxee Israël tudd nañ Amérique, bu ñu nee Amérique tudd nañ Égypte, tudd nañ Jordanie, ndax ñooñu sax ñoo gën a yées. Waaw, loolu mooy leer. Alxuraan daa wax naan alam tara ila llaziina naafaqu yaquluuna li ixwaanihim, seen kii yooyu, li ixwaanihim llaziina kafaru min ahli kitaabi, daan na leen la'in uxrijtum day lanaxrujanna ma'akum. Giñ naa ne fekk génnees na leen rek, giñ naa ñun dañ génn ànd ak yéen, waaye wala nutii'u fiikum ahadan abadaa. Waaye wa in quutiltum lanansurannakum, bu ngeen xeexee ñu dañ leen dimbale. Waaye Yàlla moom xamoon bu yàgg yaa ne inna munaafiqiina lakaasibuun ak wala yes innahum lakaasibuun. Waaw, isaa jàkk munaafiqoon boo jàngee wala yes Yàlla moom comme dara ump ko day xam. Bu dee aaya bi tamit naafiq lay wax, moom dañ lay suuf ci mbir wane ne boo duggee ñu ànd ak yow, waaye boo duggee ba ci biir tamit dañuy daw. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaye lay naxu joo laa yaxrujuuna ma'ahum wala ñu xóotu laa yansuruunahum. Waaye bu fekkoon sax wala nasruhum sax nga ne waaye la yoon la baara, bu ñu leen dimbaloon sax dañuy daw wane ginnaaw, waaye sama laa yansuruun. Loolu ñooñu nag mooy naafiq yi nga xam ne ñoo am foofu ne ci réew jullit yi. Yooyu yëpp doon ay jaar-jaar yoo xam ni naafiq yi ñoom ñooy nekk foofu noonu yi ñuy siyaar ñëpp rek. Loolu l'état mooy loolu rek, waaye lii nii ngeen gis nii, depuis bi nga xam ne Donald Trump mi ngi insisté bu baax a baax ci loolu mu bëgg, mooy at-tahjiir al-xasri yi googu, mooy gàddaay la fa force waa bande Gaza. War na leen tamit ba Égypte génnoon ne ñoom du ko nangu, Jordan génn du ko nangu, mu génnaat daan ne ñoom dañ ko nangu. Dama nag waxi Donald Trump laay gën a gëm seeni wax. Waaw, ñoom ñu waxoon nañ ne duñ ko nangu. Ki nga xam ne mooy ministère des affaires étrangères bu Jordanie, mooy Ayman Safadi, waxoon na du ko nangu, ne Jordanie du nangu loolu. Badr Abdel mi nekk ministère des affaires étrangères bu Égypte tamit nee na duñ ko nangu. Waaye bi Donald Trump nag ilaahakum wa ilaa abaayikum boobu mu génnee wax, Ñoom gëm naa ne ñoom la mu wax dañ ko def. Doon na population bi ñoo gën tey jii nag, mooy population Jordanie ak population Égypte, dem ba ca barrage Rafah dafa def manifester. Li ñuy lànk nag mooy plan yi nga xam ne mooy plan yi teg pour gàddaaloo Palestiniens yi. Waaw, loolu moom mooy kon loolu. Waaw, mooy foofu ngeen gis ci Égypte, muy loo xam ne lu doy waar doy waar la, loo xam ne nii yaakaar naa ne ñu bëri nañ war nañ cee bàyyi xel. Waaw, ci Égypte googu yi ak Jordanie, ndax foofu la fa nekk ci ay nit xajuñ fenn. Waaw. Noonu mooy Donald Trump daf du wér, mooy Donald Trump ko, mooy Donald Trump daf du wér. Nee na nag proposition bi nga xam defoon na ko ci wàllu Égypte ak Jordanie ci wàllu mbirum Palestine, ci ñu war leen recevoir, nee na loolu moom ñoom dañ ko nangu, waaw, ñu nangu ko. Ndax la gën la Palestine bi Gaza moom nee na dañ ko nangu ci nii wala ci naa, mooy pression rek. Waaw, loolu daa mooy li mu wax ci gàttal. Bu ko journaliste laajee mooy ndax ñun dañoo def lu bëree bëri ngir ñoom. Waaw, moo tax li ma leen wax moom faaw ñu def ko. Sa yafaluna zalika, sa yaqsuuna al palestiniyiina, force ñu jël al palestiniens yi téye leen. Nahnu nuqaddimu lahum al kasir wa sawfa yafaluna zalika sa yaqoon bii. Waaw, danañ ko def de. Waaye Trump de amul ay langage diplomatique, diplomatie dara, langage diplomatie amu ko dara. Moom li mu bëgg a wax lay wax ci dimbali xëppante. Dañ ko def fat nii mu neexee mu naqar leen. Waaw, ah, dana waar de. Égypte ak Jordanie de, ñaar ñooñu de buñ maandu woon képp, maandu, waxuma jàppale Israël de di ko defal dara, waaye maandu ci xeex bi seen yóbbu ña nekk may far fenn képp rek maandu ci bu soobee Yàlla. Kon moom ah yi fi jeex na tàkk. Waaye nag ñoom dañoo far te dinañ jox ay orientation, di leen jox ay signe ak joxañ bu koy def. Waaye xam nga fa Trump li mu wax nii ci yoon dafa wax dañ ko waxtaanee xool ba xam donte biir ci suuf bi, waaye moom li mu wax ci kaw la koy wax solennellement, xanaa noonu lay def. Kon Trump nee na waaye nag population yi Jordanie, Égypte ñoo war a jóg jooy dëj bi. Waaw, kon loolu daal mooy def solo, alhamdulilah. Loolu ngeen gis noonu mooy wusulu awwali taa'iratin urduniya ila mataar Dimasq ad-dawali ba tawaqufin istamarra presque aaman. Li ngeen gis nii nag ñooñu nekk ci avion bi noonu. Te it nee nañ première fois ñu gis ci aéroport bi te gisu fi image yi wala photo yi Bachar Assad wala Hafiz Assad, ndax ñoom xam nga bu dee réew yi moom, bu dee ay Sénégal yooyu sax biir bureau yi ci la photo yi chef de l'État di nekk. Waaye bu dee réew yenn réew yi dañoo xam ay dictature lañ moom, au lieu que ñu def na, waaye ay statue la ñuy tabax, ay statue. Damaa jëlee fépp foo xam daal nit ñaa ngi fay jaar di jàkkaarloo moom rek, ay statue la ñu fa def ngir bëgg seen xëy ba gën a mën a nekk nit ñi, ndax loolu day tax ñu lay xëy bañ laa fàtte. Lépp loo xam day war a taxlit ak béelal rek, ñoom dañuy kii. Waaye nag alxulóoru moom état lu éternel moom Yàlla rek la, amul leen loo xam ne ñoom dañuy def loo xam ne leen taxliidal la. Moo tax ñu defal ay statue. Gis nga Irak bëri woon na fa lool, réew yooyu tamit ba ci gis fan yii rek gis naa ci weer jàll ñu naan Arabie Saoudi def nañ am na yu fa nekk ay benn benn, waaye loolu garaaw la, ndax xiram moom yaakaar naa ne wala def benn nataal bu am takk ndeer moom wala lu jëmmal nit, loolu moo xam ne dañ koy aaye. Waaye nag réew yooyu moom daanaka seen nit ñi ko réew yooyu ba dem yu ci bëree bëri, wala nga seetaan seen i kii, da nga gis ñuy def loo xam ne nii ay statue lay doon, benn Bachar Assad wala Hafiz Assad wala Saddam Hussein wala ay mel noonu. Waaw, ñii nag nee nañ depuis 13 ans yoo xam ne nii première avion boo xam ne Jordanie la, mi ngi noonu ci aéroport international bu Damas. Kon loolu moo tax ñoom ñëpp ku ci dañ siiwale ak wane seen fierté ak seen mbégte. Daara Alima loolu ngeen gis noonu muy New York Times nee na jëlee nañ ci benn responsable ci administration bu Trump. Nee na ñoom administration bi jëmam, nee na ñu ngi ci ay études daal ak i jàngat ci wàllu nan la ñuy defee ba envoyé daal 24 000 ci ay fital, waaw, pour jox ko Israël, ay fisil yoo xam ne dañ ko jox Israël. Muy nag ndigal loo xam ne nii Ancien ministère des affaires étrangères moo ko arrêté woon. Waaw, ancien ministère des affaires étrangères, waaw, muy Antony Blinken moo arrêté woon loolu yi. Léegi nag ñoom ñuy xool na ba xam loolu dañ koy jox am déet daal. Loolu mooy dañ koy jox rek. Xam nga Trump moom dafa doon koo xam ni daanaka bu mu toogee ba tey ci ay jaxase ay pétal la fi nekkee, day def rek. Waaw, kon daal Israël loolu ni ñu ko jox ci ngànnaay, waaye nag fas yéen fi xoon su ma takkoon wax ne xasra su ma jox la buun. Waaw. Waaw, Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu ba tey moom li ma dugg noonu di ñoo bokk, waaye ñi nga xam ne nii dañ leen a nar a libéré suba, mu nekk 72 personnes ba tey ci quatrième lot bi, te ñooñu ñëpp boo leen globalisé ñëpp ay perpétuité lañ. Waaw, ñëpp ay perpétuité lañ. Waaw, ay perpétuité mooy condamné à vie rek, mooy dañ leen tëj à vie daal. Kon ñooñu ci lañ bokk, ñoom 72 la ñu doon. Boobu te liste boobu tamit dama ko dugal tey rek, waaye bu ëllëgee moom ñoo xam ne bu ñu waxee information bi dañu dugal, ndax yu bëree bëri da nga am kii, waaye day diisal appareil rek. Waaw, kon loolu lépp ci ñi nga xam ne nii ay peine yu diis leen Israël tegoon, dañ leen bàyyi. Loolu Yàlla defal leen tawfeex. Waaw, ama dafa rabia mina marhala ula li sabxati moom xaawama. Am ñu ñëpp daal, Yàlla defal leen tawfeex. Waaw, Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu ba tey muy liste boobu nga xam ni daanañ ko dugal sax, waaye xam naa ne daanaka boo waxee information bi rek daanaka lu jar di sonn di jéem a dugal. Mooy ñi nga xam ne nii al asra allasina sayataharraruna xadan bi xaraarin min al muqaawama bi safari tabaadul, mooy otages yi nga xam ne nii suba ak jàmm incha Allah dañ libéré wu. Waaw, dañ libéré wu. Kon ñooñu diggoon naa ñu bëri naan 90, waaye mel na ne 111 lay doon ci ay kii ci, waaw, ci ay prisonniers ci bande Gaza. Kon mu doon nekk 111 ay prisonniers ci bande Gaza. Israël moo leen jàppoon na ci biir guerre bi. Kon ñoo ngi gis noonu liste bi nag, mi ngi noonu ngeen gis, dama koy dugal noonu ngeen xam ne lu daa am la nag, waaye xanaa dañ ne mën naa bañ am sens ci ñu leen wan liste bi ndax xam tur yaay yooyu, waaye nag dañ koy dugal tey dañu xam ne liste bi bi ñu koy defee day liste bu am solo boo xam ne nii ku ci ne sa identifié, dañ lay identifié bu baax a baax, xam fa nga dëkk, xam ban at nga juddu ak kan lañ jàppoon ak yëpp da ci am daal. Moo daal day loon liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la doon loo xam ne dañ ko surux suruxee noonu rek. Waaw, loo xam ci administratif lay jóge bu baax a baax, moom ñu gis noonu. Yàlla na Yàlla dimbali leen, génn leen ci xar-xar yi nekk. Israël moom ku mu jàpp ba génn ci moom, yaakaar naa ne sa àddina loo dundaa dana neex. Te yaakaar naa ne bu yomal xaamee tamit boo doon jaar ci ay siraat yooyu sax doo ko yëg, ndax jaar ci kese Israël yi yaakaar naa moo gën a métti jaar ci siraat. Yàlla defal leen tawfiq. Daara Al Himma, lii nag mel na ne xew na lool ren, te ñu waxee day mel ne déwén lay gën a xew ci zone yu bëree bëri yoo xam daw fa xew, muy lu mel xeet nees ak yu mel noonu. Bu ngeen déggee sa fan yi jamono ji ginnaaw ay Kenya ak ay lu mel ne ay Libye wuti lu mel ne ay Algérie jaar na le Maroc, yéen a ngi gis yu mel nii dafa am. Ba Kenya la ci ginnaaw am na barrage boo xam ne nii dafa yàqu woon ndax ndox yeeg loolu ak climat bi, changement climatique bi. Nee première fois nag li awali maratin mun si 50 xaaman tasaaxati suluuj fi xadati manatiqa bil maghrib al afriqi bil aqaalim al wusta wal junubiya asharqiya wal junubiya. Muy première fois nag depuis 50 ans ay nees wala glace di wàcc wala di wadd ci gox yu bëree bëree bëri ci Maroc, ci digg réew ma ak sud ba ak ci penk ba, lépp ma nga fa wadd. Waaw, glace gi nag degré bi àgg na ci 35 ba ci 40 centimètres. Kon li mu yëg bëri na glace gi nga xam ne boo doon gas danga gas 35 mètres wala 40 centimètres door caa mën a kii. Kon loolu li muy tegtal rek mooy am na luy xew ci Afrique du nuyoo si. Waaw, ndax ndox mii nga xam ni moo daw ba si Sénégal nii waxoon naa ko fi ba dugg nuyoo Matam fa mu départ sori na de, daanaka Afrique bu bëree bëri bëri jaar na fi. Barrage yu bëree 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 bëri boo dee xool Iran gee ne Iran gee ak xeeti réew yu bëree bëri ay lu mel ne ki sax Espagne bëri na ay barrage yoo xam ne ñoo yàqu. Barrage yi nag fi ni benn barrage bu yàqu rek mën naa waral problème yu bëree bëri ci àddina bi.
Ndax barrage boo xam ne daan baara ndox mi ba du ñëw, bu dañee rek day jokkaloo ak yeneen ifaat ndox moom nag dara ko may téye. Moo tax loolu mën naa bàyyi xel baax a baax. Te di nga déen moom lay gën a doy waar fii daanaka nawet boobu tàmbalee ba tey jii ba léegi ma wax yéen, chaque jour yéen a gis nees beeg. Ndax lii bu njëkk ay li mel ne ki Russie nga xam ci boori alxutba asimaali yi, pôle nord foofu noonu boor yoolu daa am. Waaye nag fi ni muy tàmbalee ñëw nag, ñëw ba dugg si Afrique. Waaw, Sénégal mi ngi ciy nuyoo si noonu, ndox moom ñëw noonu mooy daal lii di ñëw. Waaw, kon ñu bokk. Himma indilaaw xariqin haa'ilin fii xawdin li binaa'i sufuni bi xanaal Suez. Loolu nag lakk-lakk la boo xam ne bu mag a mag la, mu éclaté foofu yi ci benn bassin boo xam ne fay defaree ay naval, mooy ay bateau ci canal de Suez, moo nekk noonu foofu ci Égypte. Te ba tey dañu ko gis noonu, waaye nag lakk-lakk bi mel ne yàq-yàq yi bëri na lool. Alhima kii nag dem ba tey yéen a gis nii ñu koy jaaba jonge, muy waaj ji nga xam ne nii moo nekkoon ancien directeur général de sécurité publique, waaw, ci Lasxiya. Waaw, moo nekk noonu ñu gis moom waa ji muy colonel wala commandant rek Moustapha Kinfati. Waaw, ki maanaam asafalaan Xaatif Najib. Waaw, jàpp nañ ko nag mbokk ñi nga xam ne nag wax nañ am nañ implication daal, impliqué nañ daal ci am ci li xew. Waaw, moom daal responsable la ci li nga xam moo xew daal, comme am nañ implication ci crime yi nga xam moo am foofu noonu. Moom waa ji ngeen gis nii, kii nag dem ba tey ñu ngi wax mel na gars yi mere nañ ko lool lool lool. Xam naa li mu dugg lu ko ci mën a génn xawma ko. Waaw, muy 30 janvier bi démb rek ñu ko wax, jàpp nañ ko nag moom. Waaw, mooy ki nga xam moo ko wut nag, ki nga xam ne moo nekk ci képp mooy directeur général bu sécurité publique bi ci province bi ñoo Laasixiya, mooy commandant Moustapha Kinfati. Nee na directeur général bu sécurité publique bi defoon na coopération ànd ak force militaire yi, amoon nañ opération yoo xam ne am qualité la, moo tax ñu mën a jàpp waa jooju yi nga xam mooy doyen Xaatim Najib. Waaw, moo jiitoon nag bànqaas bi nga xam mooy sécurité politique ci Darha. Te nag doomi ndey Bachar Assad la nga xam dafa daan moom. Moom nag neen dafa impliqué wu ci crime yi nga xam moo am ci peuple syrien bi. Waaw, kon nag lii arrestation bi ñu ko def nag, arrêté gi ñu ko arrêté nag, bokk na ci biir effort yi nga xam ne autorités yi nga xam ñoo koy def pour mën a def ab lijjanti ak xisaab ci responsable yi nga xam ne ñoo amoon ay violation yu rëy rëy. Waaw, ci loolu ci la bokk. Te it bokk na ci li renforcer sécurité ak stabilité ci zone boobu, comme ni ko source yi nga xam ne nekk foofu waxee, yërekaay nekk foofu ci site bi ñuy wax Suria Online ci Laasixiya. Moom Najib moom yi nag nga xam jàpp nañ ko, dafa làqatu woon daal ci fi ñuy wax Laasixiya, waaye nag détecté nañ barab bi mu nekk ci unité yi nga xam ne sécurité publique bi nga xam ñoo boote ci groupe bi ñuy wax 400. Amoon nañ opération boo xam ne nii boobu ko amoon noonu di 400, moom ñu amoon opération boobu ñu am nga xam lépp daal réussir ci ba jàpp ko. Moom nag nee nañ dañ ko accusé yuskaru anan Najib yuttahamu bi tahsib atfali Darha fii bidaayati sawra ak Suuriya xaama 2011. Moom lañ ko accusé ne daan mettital ak mbugal gone yooyu ñoo nga xam ñoo ko Darha ci ndorteel révolution boo amoon 2011 ci Syrie. Waaw, moom nag vidéo boobu ngeen gis noonu mu koy dugal, danañ ci wane loo xam ne moo ko def, ndax nee na xale yi danañ leen jàpp di buddi seen i we ak di leen mbugal mbugal yu méttee métti. Waaw, di leen mbugal mbugal yu métti ak jël ay cigarette, di ko fay seen yaram, it fa sajaayir ala ajsaadihim, wala comme ni nga ko waxee noonu, day jël cigarette daal di ko fay seen yaram. Mooy mbugal ñaa mbugal yoo xam daal yu njaay àll yu métti la. Waaw, ki ñuy wax Hamza Xatib tamit nee na moo ko faat ci mbugal gu métti bi ñu ko mbugal. Waa jooju daal moo xam naa ne soo ba tey ñu ngi ci wax wax yu bëri bëri, waaye mel na daal tama ëpp koy buum de. Waaw, moom waa jooju ngeen gis noonu mooy mudir am na alxam billahi xiyar. Waaw, nee na Xatib na jim moomu kon jàpp nañ ko, moo nekk noonu ngeen gis. Daaral himma loolu ngeen gis noonu muy benn défilé militaire, mooy istihraad xaskariyin mahib Boo xam majestueuse la, boo xam ne mahib la. Li ko def nag mooy force yi nga xam ne bootu ci wisaaratu difa ak Suuriya, ministère défense bu Syrie bi, ci ay activités officielles yoo xam ne nii dañuy def commémoration wala ñu def commémorer rek ci majsara boo xam amoon na ci Hama. Waaw, loolu mi amoon nag 1982. Loolu yéen ko fàttali ko, mooy foofu nga xam ne Hafiz Assad defoon na fa lu doy waar doy waar. Waaw, ci Hama am na ñoo xam ne am na góor goo xam ne nii bi Bachar Assad daanoo ci lañ ko bàyyee ak benn tayaar boo xam ne ab pilote la, benn pilote la boo xam ne nii ci boobu lañ ko bàyyee, nga xam ne boobu lañ ko jàppoon te moom ko daa am ñu ko digaloon bañ dañ jàpp ko. Am na ñoo xam ne ci 1982 lañ leen tëjoon, bi Bachar Assad daanoo ci lañ leen bàyyi. Am ñu bëree bëri ñoo xam ne kenn xamatu ñoom dara. Kon léegi lii commémoration la ñuy def boo xam ne nii dañuy fàttali ko majsara boobu ndax amoon na ci Hama. Waaw, mu doon lu doy waar loo xam ne ñu ngi koy fàttali ko ci jamono Hafiz Assad. Waaw, loolu doon na Hafiz Assad defoon fa répression bu diis gan gan gan. Waaw, muy événement, kon événement bi événement officiel la. Waaw, kon grand Hama foofu la amee. Seydina Omar, ñu lay ziar. Toj naa kaase bu yàgg de, Yàlla xam ne bëgg woon ma fàtte. Man février laa jublu wax de, février. Ah, lii moo tax xam nga man fi ni maa ngi na octobre rek. Xam nga octobre bi may wax nag, maa ngi 7 octobre bu amaas bi moo tax maa ngi jégalu baax a baax de. Février laa jublu wax. Kon yéen képp koo xam ne nii audio bi ma jëkkoon def agsi na ci yow rek, ngeen xam ne juluma octobre, 7 octobre bi daal moo ma kii lool. Texte bi ma yoroon dañ def ci 7 octobre nag, moo tax man ma jàkkaarloo moo rek di toj kaas yi. Ay waa ji, moo tax nit ñi moom daal dana waar moom, booy toj kaas duñu wax dara, booy defar kaas duñu wax, dañuy bàyyi noonu ci biir rek. Seen naa maa ngi jégalu de, février laa jublu wax de, waaye nag laaj baa ngi fa ba tey rek, waaye maa ngi jégalu fi nii lii bëgg wax doon du man bàyyi ma ci xel de. Texte bi ma tiimoon te waxaguma texte bi di wax di laytaay, loolu mooy njuumte li, maa ngi jégalu loolu baax. Kon daal laaj baa ngi foofu, waaye février laa jublu wax, janvier, février, maa ngi naan octobre rek. Daa fekk na ma tiim texte boo xam ne nii dafa aju ci 7 octobre. Seetal lii rek, kenn mosu koo gis rek. Maa ngi naan maa ngi toj kaas rek di rajaxe man dem. Waaw, nekk ba nekk ma ci beneen monde de, xanaa monde am lu ma naqar rek, waaye monde bi ma nekk rek mooy monde bii xalaas. Seet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Daal di maa leen siyaar bu baax, di jégaluwaat bu baax rek. Xam naa ni ma ko baaxoo waxee rek, li ñuy dugal bëri na lool, dugal moom nee naa yomb na lool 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 lool, comme bonjour rek wala géej gi am na ndox. Waaye léeg-léeg ñuy dugal ay xeeti ay xew-xew yoo xam ne àdduna ahdaas xaalamiya wala kawaaris na tabiiya, muy xew-xew yoo xam ci àdduna lépp gën a xam ñun liñ nekk lan la. Ñun sénégalais yi, Sénégal gi ñu nekk nii, Yàlla def na tawfeex ji yaatoo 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 yaatoo. Lii dal réew yi daal te dal suñuy dëkkandoo yu jege, lu mel ne Maroc gii nga xam ak Tunisie, Algérie, doy waar. Amérique gi nga xam ne wane ne mu àdduna bi ad-dawlatu al aqwa fil alam, waaye teewul Yàlla da ko teg loo xam ne nii dara la ca mënul, dara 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 dara. Ña fa nekk nag dañuy wane ne ñoom, xam nga kon ñu moom ñoo am dafa am nu ñu Yàlla bindee daal. Américain bu ñu waxee wala ñu def dara rek, dañuy yaakaar ñoom lañ def noonu la, waaye fekk ñoom ñoo ñëpp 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 ay problème, ndax ku ne xam ne ñoom tubaab moo am na xaalis, waaye ak dund dong la gëm, te lu luxe la gëm. Waaye yi am nii te xew ci àddina bi doon yu doy waar, te daa Europe ak réew yu bëree bëree bëri lii dafay xew. Léeg-léeg dara ñëw nuyu si leen loo xam ne nii yow koo xam ne sa mbedd sax nangoo mu tilim, nangoo mu taq, sa wata doo xamoo dara lu ko kiyal, nga ñëw Yàlla indi la am ndox wala ak lakk wala indi la ay ngelaw yoo xam ne li nga lépp day jaxasoo. Ah, loolu bu dul mbugal luy mbugal, waaye bu dul mbugal lan mooy mbugal? Waaw, tubaab moom ku ne xam ne xamul dara, dara lu koy seene, dara lu koy seene xamu ko. Lu ma xam ne mooy lu ligsi, lu tege ci yoon, lu tege ci norme. Waaw, loolu la xam. Moo tax nag bu leen Yàlla di teg yenn détails yi, dañ mat a jàngat, ñu xam Sénégal moom alhamdulilah daal, loolu lañ ci jublu. Moo tax bu ngeen gisee lii dama ci cof lee di ko indiwaale, te muy yu bëree bëree bëri nag, dama ci indi yenn benn benn rek, muy yu mel ne yi nga xam moo xew ci Australie, mooy sawaari'u Australia tataxawalu ila anhaarin bi fixli fayadaanaat asadida, tasababat al amtaaru al qasira fi xawdosi fayadaanaatin sadida fi jamii anxaai Australia, mimma adda ila taxwili Australie ila anhaar. Lii Australie la, te réew yëpp réew yu mag a mag lañ yoo xam ne nii réew yu am doole lañ, waaye gis nga mbedd yi day mujj soppeeku nekk ay dex ngir inondation yu tar yi ak taw yu bëri yi, mbedd yëpp Australie. Loolu doon lu am solo.
Bi ngeen gisaat tamit dugal naa beneen vidéo boo xam ne tamit akbaru markazi qiyaadatin askariyin fil alam. Waaw, mu image boo xam ne satellite bi suwar aqmar istinaiya boo xam siin la. Waaw, dugal naa ko yaakaar naa. Waaw, muy loo xam ne tamit lu yéeme la, loo xam ne siin waaye mi ko def. Waaw, nga xam ne ëpp na Pentagone 10 yoon, ëpp na ko Pentagone. Pentagone mooy foofu nga xam siin mi ngi ko tabax, ëpp na Pentagone gi nga xam ne moom la Amérique yor, ëpp na ko 10 yoon. Waaw, kon moom mi ngi nekk noonu, muy construction boo xam ni central lay doon, boo xam ni centre de commandement militaire lay doon, bi nga xam ci mooy bi gën a mag ci monde bi. Nga xam Pentagone gi nga xam dañ koy naw ci réyaay yi, ëpp na ko 10 yoon. Waaw, mooy yu xaajalu 10 adxaaf xaj mi Pentagone ci ay taay bi, réyaay bi moom la Siin waay defar noonu. Te ñoom Siin waay moom capable na def lu ne. Waaw, Amérique ak Chine, Chine moo population, Chine moo population, waaye Amérique moo gën a yaatu ci espace, moo gën a rëy nii, waaye nag gën a rëy bëriwut. Waaye Chine moom, xam nga Amérique mooy 300 nangam ay millions la, 300 millions yu teg moo Amérique ci ay population. Chine nag mën na 1 milliard 400 yu teg. Lépp nag day am signification muy di wane démographie bi ak lépp da ciy feeñ. Waaw, kon adduna bi fi nii ñu ngi ci ay wëndeelu yoo xam ne nii lii xew jamono jii ci concurrence. Waaw, doy na waar loolu ci wàll yëpp nag, wàll yëpp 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 yëpp. Waaw, doy na waar lool lool lool, doy na waar, doy na waar. Bu dee saay-saay bon bee tamit, nga xam ne daanaka su ma waxee saay-saay bon moom, mën naa bañ a tudd tur si, ñëpp xam nañ ko, muy Israël ak kàccoor ya fa nekk, ñu bon ñooñee nga xam ñooy yées di rey ak di bund xatal ak di yàq ak di tooñ te yambar yambar, ragal ragal, ñàkk pexe, ñàkk xam-xam, bona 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 bon. Ñooñu moom daanaka Netanyahu, gis nga fi nii war nañoo tàmbalaat seen waxtaan boobu yi ñu def pour mën a xool deuxième essence yi pour nuñ ko war a amalee. Waaye moom nee na bala ko mën day dem ci visite bi muy def nii, nga xam départ na, ma dem na Amérique, te ginnaaw suba la war a jàkkaarloog saay-saay bon boobu yi nga fa nekk di Donald Trump. Waaw, moom fa la fara kii nga xam ne léegi li koy waral lépp nag mooy dem bu demee ne ko ah man ko guerre bi moom bëgguma ko yemale fii, ndax su ma ko yemale sama nguur day daanu, li bëgg nga jàppale ma. Kon li am solo rek mooy Hamas gi nga xam ne ñoo fa nekk doon ay jàmbaar, jàmbaar fekk tëdd doon aaya bii nga xam ne Alxuraan daan kam min fi atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan bi iznillah, feeñ na ci ñoom baax a baax. Ndax Hamas moom seen menn mbokk moo xam jàppale leen ku dul Iran, te jàppale li koy làq amut. Israël nag mu àddina bépp bépp ñoo coalisé moom. Kon loolu mooy mi li muy tatal jullit yi mooy ñoo xaw a bàyyindi ko rek, waaye bu ñu xaw a dëgër as tuut as tuut, waxuma li am rek, waaye xaw as tuut, kon kenn du yëngatu. Ci ginnaaw dugal naa fi benn waay boo xam ne ab américain la, boo xam ne moom nee na si gémmam bi da koy bàyyi mu ne xëlëf. Dugal naa ci ginnaaw naka nee la ko waral lépp yàkkamte na lool al hukm al islam yi am, mooy at islam daal ñu koy àtte daal, ndax islam moo gën a maandu ab àtte. Loolu moom loolu tax moom ndax gis na ne islam àttem day maandu, te it du am benn terroriste goo xam dañ koy terroriste ni ñu du am. Loolu lépp nag ab américain moo ko wax, nga xam ne dugal naa ko ci ginnaaw yëpp, waaye luñ ci indi boo audio rek, wax dëgg Yàlla day gën a lu ñu wax xanaa moom ni mu demee rek. Waaw, bu ñu amoon li ñu gën a daal moom lépp lu ñuy wax ne day ànd ko audio, waaye nag jamono ji lii de mooy nekk ci situation yoo xam ne doo mën a audio. Waaye li am solo daal mooy addina bi daal jaxasoo na jaxasoo goo xam foo ko takk passé na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Daara Al Himma maa leen nuyu di leen siyaar baax. Alhamdulilah ci altine bii siyaar ñëpp rek, alhamdulilah. Donald Trump mii de ndekete ak ndofam soriwut de, joxe ko neex a faj la, ndax xam nga dëkkandoo moom jàmm ca gën, loolu Olof Njaay ko wax, waaye nag ndeke lu am solo la, ndax demee la moom politique bu njëkk ba am na loo xam ne ba muy ñëw waxoon na ne moom dana ko def, mooy wàllu aljidaaru al fasil baynal Mexique wala wilaayat mutahida googu nga xam ne woon da ko def, te projet mu sonn ci loolu surtout mooy diggante Mexique, te kon gis na lam ci defoon. Ñëwaat na nag ci deuxième mandat bi, fas yéene na moom diggante moom ak Mexique ak Canada, nga xam ne ay dëkkandoom lañ, ak coow la fa am lépp dégg ngeen ko. Ba gis nga wàllu tarif yi ñu jëloon ak wàllu yooyu mu tegoon ci wàllu douane bi, Ah, lii nga xam ne réew yi def nañ ko nag, dafa doon loo xam ne yéex a def la, mooy rukk mi rukk isaa rukk ko fa rukk ko, ku la weex nga weex ko, ku la gàjj nga gàjj ko, ananas bi nasalom. Loolu day loo xam ne lu am solo la. Ku la weex nga weex ko, ku la xulli nga xulli ko, loolu force mu am jeexital. Waaye boo gisee lii Trump def nii, ah, day tegtale ne rek li muy def yi fi def lay doon, ndax ñaari réew yi nga xam ne lu gën a jege, lu mel ne Mexique, Canada yu mel noonu, nga xam soriwuñ la, nga wane ne kat yow da ngay jël ay impôts yu diis, ah, ak ay kii douane yu diis gën di leen ko teg. Ah, ñun ñu wul ba contre loola, jëlaat ay yi tegaat ko si marchandise. Ah, loolu tamit xam nga day impact bi day gaaw loolu na muy demee. Moo waral na fi ni nii, moo tax rais Donald Trump nee na ittafaqtu maa raisati Mexique xilaala muhadasatin wuddiya, muhadasa wuddiya xalaa tahliqi tatbiqi rusum al jumrukiya. Ah, loolu day moom doy na waar. Waaw, fonction de douane bi nga xamoon defoon, Donald Trump nee na amal naa waxtaan woo xam ni nii waxtaan wu boo xam ci waxtaan am solo la, woo xam ne ci ay xaritoo la sama diggante ak présidente bu Mexique. Waxtaan wi nag àgg na ci ñu mën a suspendre application bi ñu mën a def nag ci wàllu taxe yi ñu doon teg ci wàllu douane bi, waaye nañ ko aj ba feeg weer, dañ ko aj ba wéyale feeg weer. Ah, Donald Trump boo xam ne moom nee na woon loolu dañ koy def automatiquement, seen kii douane yi ci teg nangam 25% yi 100% bu dee Union européenne nangam naam, ñu ne ko yow tamit kon yow comme noonu rek, bu ñu defee ñëpp lay metti, jëru ko. Comme nag Yàlla def na nag nee nga ak ngeen lool, ah, jàmm mën naa indiwaat. Donald Trump dafa bëgg xaalis, kii day font rek. Moo tax président du Mexique nee na d'accord daa nag ci lenn pour naa danaa tasaare 10 000 soldats ay mexicains ci frontière bi nga xam moo nekk diggante ñaari réew yi, diggante Amérique ak Mexique, ngir circulation ba am foofu noonu ci wàllu drogue bi fay dugg ak immigré yi ci moom, loolu ñu mën koo taxaw ba du am. Waaw, waaye loolu tamit du yomb, ndax ñaari ay dëkkandoo lañ, dëkkandoo mi mel ngi doon Sénégal ak Mauritanie wala Sénégal ak Gambie wala naa nga ne nag bu kii dugg bu kii nangam, loolu yombutul jënt daal, jafe-jafe dong lay indi, ndax mënoo asaritu alxudoodi yi bépp nga teg fa ay soldats. Non, loolu yombut. Xam nga Donald Trump moom day dof dof rek. Waaye wàllu impôt yii ak wàllu taxe douane yi nga xam ne nii teggi na ko rek, suspendre na ko bu fi weer rek, loolu mi tegtale mooy am na loo xam bu ko bëggee def mënu ko. Te Amérique moom du jaay loi bu la neex nga teg, dafa am loi boo xam am nga prérogative pour def ko, am nga ay salaahiyaat pour def ko. Amérique day am loo xam am nga ay salaahiyaat pour mën koo def, waaye am loo xam am nga ay salaahiyaat pour mën koo def, ndax dafa am loo xam ne nii dañ koy pàcc. Bu dee loi yi dañ koy pàcc, am loi yoo xam ne bala nga koo mën a laal da ngay dem ci constitution ba laal ko, te constitution Amérique nangami at a ngi nii, ay téeméer téeméer at yoo xam ne ñu ko laal. Am loo xam ne nag am nga droit laal ko, waaye dafa am loo xam nag loo xam ne ni impact bi day am doole dëgg-dëgg, nga xam ne dañ koy fekk, loolu kenn suñu koo laal. Amérique moom noonu la ñu xaayee seen constitution bi. Du jaay ne constitution bi da ngay ñëw rek lu la neex nga dindi, déedéet déedéet, ndax fa ngay jaar ba dindi ko moom leneen la. Moo tax am na yoo xam boo ko defee moom du mën a continuer daal. Waaw, du mën a continuer. Am na yoo xam ne am nga prérogative ay salaahiyaat pour mën koo def, waaye am na yoo xam ne moom ay salaahiyaat pour mën koo def, am nga prérogative mën koo def. Mooy yenn yi doon daan nii. Am na yoo xam ne nga ko gi mën ngaa def nii, def nii, def nii naa, waaye nag am na yoo xam boo bëggee def nag lu aju ci yi nga xam ne essentiel la, mënoo ko dindi. Waaw, xam nga am na ñu fi jëloon ay ndax moom bi c'est signé, bi c'est signé rek, ah, amrun tanfiisi, amrun tanfiisi, amrun tanfiisi, décision exécutive, décision exécutive rek la def. Waaw, di ngay exécuté nag day fekk nga am prérogative mën koo signé. Waaw, moo tax. Waaye lii moom bi ñu ko defee nii, réew yi dañ ko tontu, war na ko yow li nga def nii suñu réew yi dañ ko def seen réew. Léegi nag jàmm jàmm dëkkandoo jàmm ji gën. Te ñaari réew yooyu moom mooy yim gën a bàyyi xel, mooy lee waajee nekk fee Argentine doon def rek xafir mil yi moom def boobu noonu nga xam daa dafa ñëw def rek ba génn ci yu bëree bëri dëkkandoo mi ay Brésil rek xeet réew yëpp ci ne ma la santaas, loolu tax baaxut. Kon yàlla na Yàlla def jàmm. Donald Trump moom kenn mënu koo qualifié ci dara, kenn mënu daal war ne saxsiyatu Donald Trump lii la daal, personnalité am daal mooy yatala woon kama tatala woon, kama tatala woon alxarba. Moom daanaka day xonq di ñuul di chocolat di vert, tala woon daal lay def. Moom day daanaka mënoo jël benn couleur daal moom bi nga koy mën a qualifié daal. Ah, boo ko mën tamit yisee moom amut moom kay da nga naan xonq na tey, ñuul na, weex na. Moo tax Donald Trump moom ku ciy wax dara tamit da naan lii def na, lii baax na, boo léegi def na léegi nga ne bon na rek, waaye mënoo ne mënoo ko kii fenn daal. Waaw, Xam naa bu Yàlla defoon mu dem ba bàyyee politique, def benn musakira, benn mémoire wala bu def dara, def benn ab kii, lu lëj lay doon, lu naqaree naqaree jàng leen, ndax mu kenn xamul nu mel. Man xawma ko man. Dof daal, dof la daal boo xam ne daal mi ngi ci frontière dof ak nite, foofu daal la taxaw. Moo tax nag moom doo xam foo koy boole. Waaw, ci frontière ba. Waaw, moom foofu daal la nekk, ci frontière dof ak nite daal, foofu la sañ samp këram nee fa. Doo mën a xam ban dëkk nga koy boole. Ñu ngoog. Daal Al Himma, loolu ma doon wax noonu, loolu kon Al Jazeera dikk na ci. Mooy présidente bu Mexique nee na al wilayatul al mutahida waafaqat ala tajmidi rusum al jumrukiya li muddat sahr. Loolu ab génnukaay la rek. Waaw. Muxraji si di xindi mooy loolu dëgg. Waaw. Nee na daal moom proposé na ñu mën a sele taxe yi ñuy teg ci taxe douanier yi nga xam ne moo ñu def ci waxtaan wi ñu waxtaan mook Trump. Nga xam ne waxtaan woowu laal na ay thèmes yu bëree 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 bëri. Waaw, waxtaan woowu laal na ay thèmes yu bëri. Waaw, xam nga Trump loolu mu bëgg a doxee ci àddina noonu. Xam nga mbir mi, affaire bi moom, concurrence bi dafa metti lool. Chinois yaa ngi fii taxaw, Chinois yaa ngi fii taxaw, nga xam daanaka ñooy ñi nga xam ñooy ñu ëpp lu ñu def ci àddina bi ci wàllu njaay. Siin amul benn réew ci àddina booy dem boo xam Chinois yi doon leen fekk, ndax dañoo bëri. Nangami réew ngay boolante, Siin ëpp leen, ndax Siin moom beneen monde la. Waaw, beneen monde la boo xam ne ndax 1 milliard 400 nangam ci ñooñu luñ dugg, fuñ jëm rek day am solo. Bu dee réew yi nga xam ne day réew yoo xam ne ay 20 millions, 40 millions, 100 millions, 200 millions, loolu kenn du ko gam la 1 milliard. Moo tax ñoom ci wàllu jënd ak jaay sonal leen ci day jafe lool. Amérique moo nekk fii di dof dof nii, waaye xam na ne Siin sax du moroomam. Moo tax Donald Trump li muy jël nii, bu ko jëlee dana ko coûter loo xam ne ay dana dis gën a gën a gën ci moom. Wàllu taxe douane yi bu ko tegee ci jënd njaay yi ak yenn mëntajaat yi, yenn produit yi, dana ko coûter lu méttee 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 méttee, ndax àddina moom dafa changé. Bu njëkk da nga daan def dara, gars yi topp sa ginnaaw di la neexantal, waaye temps yi nag alxawlama, li ñuy wax alxawlama mooy mondialisation, dafa laal domaine yëpp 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 yëpp. Waaw, mondialisation moom bu njëkk ci état yi la woon, mondialisation ci état yi, waaye mondialisation dafa dem ba agsi ci population bi. Waaw, nit ki day nekk fii, day nekk fee États-Unis, wala mu nekk ca Canada, wala mu nekk ca Russie, yow nga nekk Sénégal gii, moom la xew Dakar, foo ma nekk ci Sénégal rek, yéen ñaar yéen ci yem. Mondialisation boobu nag dañ ko war a anticiper bu baax, bàyyi ko xel. Waaye fekkee ñoom politique bi ñu daa mënee la ñuy jël rek di ko teg, def nga nii dama jaay doole, loolu ay nax la. Ndax ñoom extrême bi ñu war a njëkk a def rek mooy bëri na réew yoo xam ne teg na leen ay daan ci wàllu guñ mën, te teewul réew yooyu at mu jot dañuy gën a yokk bu baax. Kon li war ñoo xam daan yooyu kon amul impact. Ba jël lu mel ne ay Chine ak xeeti réew yooyu nag, nga xam ne daanaka yow mën nañoo ñaata Amérique ñaari yoon ci population. Te Amérique moom 300 ay 40, 50 nangam millions lay toll wala 60 millions ci lay toll. Ak Chine nekk 1 milliard nangam, ñooñu sonal leen ci dara ci wàllu. Te Chine waaye tooguñ noonu, mooy ñoom dañuy dem fu ne ci àdduna, fu ne Chine waa yaa nga fa. Waaw, te it dégg gi ñu dégg jamono mooy lépp lu ñuy liggéey, loo xam ne nii lu baax la, lu bon, lu digg doomu, lu ne dañ koy liggéey. Lu yaay xool rek, yaay xool loo soxla nga jël ko. Waaw, bu dee africain yi ñoo xam ne ñoo bëgg lu yomb nag, bu ñu nee bagage chinois rek nga gaaw kii, waaye fii chinois yi liggéey bu am qualité ñoo ko dàq ñëpp. Waaye nag ñun ko ñun dañoo bëgg lu yomb moom, ba tax ñun duñ liggéey, duñ kii. Chinois yi dem boo ñëwee ñu defal lu yomb rek. Waaw, xam nga loolu dafa mat a bàyyi xel baax. Moo tax Donald Trump mii politique bi mu bëgg a mën a nii, patriote la nag moom, patriote la moom, patriote dëgg dëgg bëgg a wax moom mooy Donald Trump moom Amérique dong la bëgg, patriote la moom, kooku moom 100% patriote, mi Abil miya, mi Abil miya patriote. Waaw, loolu moom kenn du ko nattale. Waaye nag politique bii mu bëgg a sarse ci àdduna bi tamit moom ji moom moo ci njëkk blessé wu, ndax dafa teel a dellu ginnaaw lool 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 ci décision yi mu jël. Waaw, ak rusum al jumrukiyya moom loolu naka jekk moom yooyu tegi daan ak yooyu boo ko defee ci alliés yi nga xam ne jamono ji àdduna bi dafa ubbeeku ci beneen politique bu ñuy mënee, yow loolu yaa ci sonn. Kon dangay seet na nooy def rek affaire bi moom.
Ngi noonu rek.